وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء. واجب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناس. وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعا. عليه والآل بأفضل الصلاة وصحبه ومسكني خذ يا سلام. وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما. وطهر القلب وزدني حياة وأعني في طاعة يا ربي. واجعل يميني كسحاب في سقاء ميمونة في شدة وفي رخاء. يا الله يا وهاب يا أعلى ربي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaara bu baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool, defal ko bu wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu àggale ko ci sagom te ñu ànd ko ak moom. Ñëwaatoon tey fii nag ci turu Touba ci kanam, ci njiital sëñ Abibulahi Mbàkke ak mboolem ñi mu bokkal liggéey bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Xëy na bu ñu duggee ci lim bi mën naa xaw a gudd, waaye ñëw fi tamit ci turu commission sociale bi nga xam ne moom lañ dénk muy taxawu askan wi, muy bànqaasu ndimbal. Tey jii nag ñu àndoon fi soxna Ndey Jóob, sëñ Bara Fall ak sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Madiaye mi, mu jóge ci programme bi nga xam ne dañ koo taxawaloon ci màggal gi, di ko taxawoo askan wi. Dañoo xooloon ne ni nga xamee ne am na ñu nekk am liberté nekk ci bitti di mën a doxi seen yitte, am na ñoo xam ne tamit caabi da leen a féete ginnaaw. Ni ñu koy faral di waxee rek, bërëb bi jombul kenn, mën ngaa tooñ ñu dugal la fi, waaye nag mën nañ laa tooñ tamit dugal la fi. Te lu ñuy wax naan dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Ñu nekk ci bitti nag ñoo war a di bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ndax lu ci bëri mënaluñ ko seen bopp. Yàlla dogal nag bi ñëwee ci màggal gi indi woon fi ay xéewal. Comme ni ñu ko xamee rek, Touba ci kanam moom lépp loo xam ne day tax dëkk bi di Touba jëm ci kanam ci saayir moo leen tax a jóg. Banqaas bii di social nag nga xam ne ab jaayante la, lu waaye man rek, ñoo ñëwoon ci màggal gi. Bi ñëwee nag, ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw ak ñi nekk ci barab yi, waxoon ñu ne dañoo am ay yitte. Yitte yooyu nag bokk na ci barab yi nekk nga xam ne mbooloo mu bari moo fay nekk, day tàng tàngaay woo xam ne daal yéeme na. Bëgg nañ ay aspirateur yoo xam ne nii mooy génn, mooy xëcc tàngoor yu ngir mu mën a génn. Ñu jàmbatoon ñu tamit ne ñu dañuy faral di def ay daayira ak yu jataay yu mel noonu yoo xam ne dañuy jàng alxuraan ak jàng xasida ak di gisanteeg yooyu, waaye barab yuñ toog xaw na leen jafetul, lu mel ne ay basan. Jàmbatoon ñu tamit ne yitte woo nañ ay satala ngir buñ bëggee waajal waxtu yeeg yu demee noonu. Jàmbatoon ñu tamit lu jëm ci yeneen fànn, lu mel ne bu Mbàkke bi am nañ jafe-jafe yu vidange, ndax seen fosse bi ni muy gaaw a feese dafa day xaw a tegaloo. Yooyu yëpp nag bu ñu ko waxee day mel ne xanaa kon ñin ko dénk moom defuñu dara, xel mën naa jàpp loolu. Déedéet, ñin ko dénk ñi ngi def seen kemtalaay kàttan, waaye dafa am ñoom nu ñu organisé noo xam ne nii liñ yore ko su néew dañ koy séddale ci bànqaas yi nga xam ne ñoo aju ci ñoom. Kon nag ku ci nekk mën naa bañ a am dëgg-dëgg la nga xam ne moo ko ciy doy. Kon taxawaay yi am na fi, yooyu ñuy wax yëpp amoon na fi, waaye dafa doyut. Te tamit askan wi fi nekk tamit ñun lañ bokk, maanaam doonu ñu jën ñu génn ci ñun ci suñ biir ñoo nekkaat fii rek. Moo waral nag comme moom état lépp moom la war, waaye li war état lépp mënu ko, ndax bu ko mënoon kon Touba Ca Kanam du taxaw. Bu fekkoon ne li war état lépp mën na ko kon Touba Ca Kanam du taxaw, ndax Touba Ca Kanam boo def action yi ñuy def yëpp état la war, muy taxawal ay bërëbu fajukaay, def éclairage public, def assainissement, defar ay tali, yooyu yëpp état la war. Waaye li ko waral nag mooy état lim li ko war lépp da koo mën, moo tax faaw askan wi itam liñ mënal seen bopp ñu ciy jéem a jàpp. Loolu moo waral suñ taxawaay bi. Ñun nag defuñu ko ngir lenn, dañ koo def rek ngir jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ko sëriñ bi. Loolu nag moo waral, ndax ñu nekk fii suñuy bokk lañ yoo xam ne ni ñun ñoo leen war a taxaw.
Buñ leen taxawut di xaar état bu leen taxaw itam, lay metti ci ñun lay mettiwaat rek. Moo waral ñu ñëw feeñal suñu yéene ci ñoom. Am nañ yeneen yéene yoo xam ne am nañ ko ci ñoom itam, waaye ñu ngi ñaan loolu lépp rek ci barkeb sëriñ bi, ci kàttanu suñu borom, suñu borom dimbali ñu ba taxawaay yooyu yëpp ñu man di profité waale ci kaw loolu tamit. Nekki waay yi ñii nekk ci biir bâtiment yi xaw naa bari. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo leen yilif, tàmbalee ci ministère de la justice ak ñi nga xam ne ñoo jiite barab yi, luñ gën ci mën a gën a woyofal condition yi nga xam ne nii moom la fi suñu bokk jullit yi, suñu bokk taalibe yi nekkee, danañu gënal. Ndax barab la boo xam ne nii buñ la fi téye woon wa bis wala waxtu dong mën naa xaw a metti. Kon nag ki nga xam ne dafay war a def ay weer, luñ gën a gaawal ay mbiram ak luñ gën a fexe féexal ko dana gën a baax. Dëgg la nag, munta ñàkk, ndax bu fekkoon ne dañoo génne ñëpp ci biti, su boobaa askan wi nekk ci biti mën nañoo am ay jafe-jafe. Waaye nag luñ mën rek ci ay woyofal ak ñeewantu, ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax a baax ngir ñu gën leen cee jàppale bu baax a baax. Loolu daal moo waraloon tànk yi di wax ne lii ñuy def lépp nag ay jaayante la yoo xam ne ñun ci suñ biir ñooy def, ku ci nekk la nga mën nga di ko génne di ko ci def. Tekkiwul ne dañu koo mën dëgg-dëgg, ndax li ñu indi fii indi ko ci Jurbel, buñ dajale woon li la fa nekk ca jamono ji, li ñu indi fii moo ko ëpp fuuf. Kon nag ñu ngi ñaaxaat suñu bokki taalibe yi ak suñu bokki jullit yëpp ñu gën a tàbbal seen loxo ci commission sociale bi, ndax moo ñuy may action yi ñu mën koo def, moo ñuy may itam ku ñëw ci Touba ci kanam di sàkku wàllu wér-gi-yaram wala ngay sàkku wàllu dëkkuwaay wala yeneen soxla yi nga xam ne day doomu aadama da koy am, su boobaa ñu mën la caa taxaw. Kon ñi ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, yàlla na suñu borom may ak féex ban delluwaat ca askan wa. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci bit itam, yàlla nañu suñu borom defal ak njub, defal ñu ak mucc ba yàlla buñ fi dugg. Kon lii moo doonoon tànk yi ñu ñëwoon ci prison bi nga xam ne moo nekk Njaaréem ak prison bi nga xam ne moo nekk Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.